Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi del si waat ngir fas yéene fàttalente yéen lenn ci boole alquran yi nga xam ne baaxoo nañ ko fi jàllale ci bisu bii ci waxtu wii, te ngeen baaxoo ceeg ànd ak seen mbokk daara Moustapha Cissé. Xam naa tey moom dañ koy gàttal rek, ñetti boole yu gàtt la ñuy joxe ndax xataayuk jamono. Am na boîte bu ñuy wax for ñaar ñaar xabun, ana boole yu ñuy wax xul fiiroo naayo, am boole wu ñuy wax simu jorngel tey léwru, simu yi doon siin su wow ba noppi lému doon léwru maas ko gu lonk njànnaay la juróom-ñeent. Incha allah bu ñetti boole yooyu moom lañ fas yéenee jàllale. Kon bu dee boole bi ñuy wax for ñaari xabun mooy siddiqiina ak muqiimiina, yépp nga ca njigéen. Njigéen nag mooy sóoratu nisaay. Xis yi siina moo nga ca njóogu, njóogu it mooy sóoratu maida. Mu ni bii na yaar la, yépp nga ca róom. Madiniina ma nga ca musni, siiniina ma nga ca tiini. Boo ko boolee muy juróom-ñaar. Danaa ci leeral nag ne buñ nelee buñ for ñaari ñaari mbijaan yi ci benn baat bee tax ñuy wax, am na yeneen baat yu ko def te tudduñu ko ci boole wi. Ndax tey xam masalan fi mu ne bu ma nee wa siddiqiina ji rek jooju ma la tuddal, nabi iina moo ko féete gannaaw. Xam nga nabi iina am na ñaari mbijaan, waaye baat yii day yu raar yu làqu moom lañ ko tànne génne ko. Bu doon te it maska yi lonk nag ba wal moo tuuna sàkkaata mën nga koo wax. Kon bu doon di lonk ma maska yi ba am ñaari mbijaan daal bari na, waaye yii moom lañ tànn génne ko. Soo waxee yii nag keneen mën naa ñëw génne ca yooyu benn indi la, waaye fekk noonu nga ko gisee noonu la ko mag ña gisee te teewut yii lañ ca génne. Looloo tax kon yooyu la ñuy joxe mooy foor ñaar ñaar xabun. Ñu ngi ne siddiqiina ak muqiimiina yépp nga njigéen, xisisiina ca njóogu, muni bi na yaar yépp nga róom, madiniina ca musni muy suratu waaqeeti, siiniina ca tiini. Ndax siiniina jooju bari nañu gone yi bari ba leen bindee siniina la ñuy bind, yooyu xëy na yu mel noonu lañ ciy dàq. Kon boobu mooy loolu. Bi ci topp mooy xul siiroo, baatu xul siiroo naayo la. Xul siiroo naayo su man suroo, su man suroo moo nekk lan xaam. Xul siiroo naayo su man suroo ma nga lan xaam, waaye fan suroo yett la, nam li am na ko, xan ka am ko, ruum am ko. Xul siiroo naayo su man suroo ma nga lan xaam, fan suroo xul siiroo fi la di fan suroo yett la, nam li xan ka róomi. Bu ko defee si mu jorngel tey léewru njànnaay yooyu ñuy wax moo ci léegi moo ci topp. Boobu ki ci njëkk mooy yokk simul mujrimoona ma nga ca róom. Baatu falaa uqsimu ñëw na juróomi yoon ci alquran. Ji ci njëkk mooy falaa uqsimu bi ma waaqiin lu joomi, kooko ma nga ca musni. Falaa uqsimu bi ma tubsiroona, kooko ma nga ca xàqati. Falaa uqsimu bi rabbil masaariqi wal maxaaribi, kooku ma nga ca maxaariji. Falaa uqsimu bil xunnasi, kooku ma nga ca takwiiri. Falaa uqsimu bis safaqi, ma nga ca lin si xaaqi. Kon faatu falaa uqsimu juróom yoon la. Bu dee laa uqsimu yi dikk na yetti yoon, yetti yoon la dikk. Yaar yaa nga ca xiyaamati, jenn ca bari. Bu dee yaar yi ci laa uqsimu bi yawmil xiyaamati mooy da nga naan laa uqsimu bi yawmil xiyaamati wala uqsimu bi nafsi lawaama. Bi dee ji ci baladi nga ne laa uqsimu bi haasal baladi. Soo ko boolee dana la jox kon juróom-ñeent simu yoo xam ne siin su wow lay doon, miim gi maas gu lonk lay doon, lonk léew mooy simu njànnaay, simu bu nekk gelle muy siin su wow wala jorngel, loo ci wax baax na. Tey léewru muy masque gu lonk. Moo waxaat ko mooy simu Jornger tey léewru njànnaay. Yuqsimul mujrimoona ci njëkk ca Room, falaa uqsimu dikk na juróom yoon, bi ma xiin nu joomi musni, bi ma laa tubsiroona xàqati, bi rabbil masaariqi maxaariji, bil xunnasi takwiiri, bi safaxi lin ci xaaxi. Laa uqsimu yett bi yowmil xiyaamati ak bi nafsi lawaamati, yëpp ngay ci xiyaama. Bi haasal baladi ci balad.
Bisimilah, wala bi njëkkee woon mu ne foor ñaar ñaar xabun. Da ngay dem ca saaru jigéen ci isibal muxsanaatu ci nisu fa min manaam nag, foofu da nga fekk fa ulaayka malisina an'ama Allahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina. Ba tey saaru jigéen mu sootu nisaa yi woowu ci isibul laahi buy teroba jëkk ji da nga fekk wal mu'minuuna yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila ilayka min qablika wal muqiimiina salaata. Saaru njóogu muy sóoratul Maayida ci isibul la taj dana ca roba jëkk ji da nga fekk saalika bi anna minhum qissiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruuna. Saaru Room ci isib wala tujaadiloo ci nisi faqim, foofu da nga fa fekk yaar ci muniibiina, mooy muniibiina ilayhi wattaquuhu ak muniibiina ilayhi wattaquuhu aqimu salaata wala takuunu minal mushrikiina, ak muniibiina ilayhi summa izaa azaaqa minhum rahmatan izaa fariiqun minhum bi rabbihim yushrikuun. Saaru mus ni ci isib faman azlamu ci nisi falaa uqsimu bi maa xin foofu da nga falaw laa in kuntum xayra madiiniina tarji'uuna in kuntum saadiqiina. Saaru tiini isib sabbihi ci nisi wa tiini da nga fekk wa tiini wa saytooni wa toori siniina wa haasal baladi lamiin. Kon moom juróom-ñaar yaa ngi noonu, mu ñu wax foor ñaar ñaar. Bu dee xul siiroot naa yo su man suroon mooy ci saar la naam ci isib la taj dana ci ni suwe sa xoyt foofu mooy xul siiroo fi laa di su man tur koy kaan xaqibatul mukasibiin xolli man. Bu dee fan suroo yi nag su ca saaru nam li ci isib xul man yasukum ca roba jëgg ña nga fekk xul siiroo fi laa di fan suroo kay kaan xaqibatul mujrimiina wala tahzan. Saara xanka bi xanka boot ci isib wala xat wasanaa it ci nisif ahasiba naas yi da nga fekk xul siiroo fi laa di fan suroo kay fa bada al xalqa. Saaru roomi ci isib wala tujaadiloo nisif aqim da nga fekk xul siiroo fi laa di fan suroo kay fa kaana xaqibatul lasiina min qablu kaana aktharu musrikiina. Kon ñeent yooyu la. Bu dee si mu jorngel tey léewru njànnaay, demal saaru room ci isib wala tujaadiloo ci nisif aqim da nga fekk yow wa yawma taqumu saatu yuqsimul mujrimu maa labisu xayra saatin. Saaru mus bu dee falaa uqsimu juróom yi da nga koy tàmbalee ci saaru mus ci isib rahmaan ci nis falaa uqsimu lu ma wax nu jóob mooy da nga ci fekk falaa uqsimu bi aaxiri nu jóob noonu la xasamun. Saaru xàqat yi ci isibu tabaaraka ci nis fa maamooti ooti yeeg da nga ci fekk falaa uqsimu bi maa tubsiruuna wa maa laa tubsiruuna. Saaru maxaarij yi ci isibu tabaaraka yi ci rubu ilal musalliina da nga fekk foofu falaa uqsimu bi rabbil masaariqi wal maxaarib innaa la xaadiruuna. Saaru takwiir yi mu isa samtu kuwirat ci isibu xam ci nis ba da nga fekk falaa uqsimu bil xunnasi aljawaaril kunnasi. Saaru linsiqaaqi ba tey ci isibu xam ci rubu isa samaun saqati da nga fekk falaa uqsimu bis safaqi wal layli wa maa wasaqa wal qamari isa tasaq. Bu dee laa uqsimu yi doon ñett, yaar yaa nga ca saaru, yaa nga ca isibu xulóox yi ci saaru nisfu laa uqsimu bi mooy ci saaru xiyaamati. Foofu mooy bismillahi rahmaani rahim laa uqsimu bi yawmil xiyaamati wala uqsimu bi nafsi lawaama. Jeneen laa uqsimu ji mu ngi ci saaru baladi ci isibu sabbihi ci rubu laa uqsimu bi haasal baladi mooy laa uqsimu bi haasal baladi wa anta ilum bi haasal baladi wa walidi wa ma walad. Waaw, boo ko defee kon moom it juróom-ñeent simu yooyu doon jorngel tey doon léwru doon njaatnaay yi ngi noonu incha allah. Kon ñoo ngi taxalu foofu. Lu ci jub ñu sant Yàlla, lu ci dëng nag ñu xam ne ci jëm ji doon wax la. In uridu illa islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.